Étudiant bu nu rey, jigéen buy xeexal réewam, góor jàkkaarloo moom di dóor, handicapé buy taxawu réewam, borom ñaari tànk di ko bundu xatal. Lii la sama réew di dund. Baara bañuñu ku ñu fees de, waaye balaa nga ñuy fees na nga ñu rey ba suñ deret tuuru ba pare. Journaliste nga ci réew mi nga juddoo, bul def sa liggéey. Bu ma nekkoon jigéen, bañ a sëy moo ma gënal jur doom buy dóor jigéen. Bi ma nekkee góor, dee ci célibataire moo ma gënal jur kuy toroxal askanam. Askan wi xeex seen liberté nga leen di xeex. Li askan wi di dund nga teg sa bët ba pare gumba. Laaj naa ban sénégalais nga doon. Actuellement am na benn ndaw bu génn àdduna fële ci Ziguinchor, ci génn àdduna bu ñaaw. Macky Sall, li ngay def nii bu àdduna doon sax sax jëru ko, waxuma la ak àdduna saxul. Am na ñoo àndaloon ci sa gouvernement, tey génn nañ àdduna yàggul dara. Tey jii li nga nekkee nii, wallahi àdduna jëru ko, ndax àdduna day jeex. Bi nga toogee ci nguur gi ba tey, ñaata ndaw ñoo sangoo seen deret ngir bëgg a sofe seen réew? Ñaata waajur ñoo ñàkk seen doom? Ñaata ndaw nga jàpp tëj ci kaso bi? Ñaata kilifa nga tuumaal? Sénégal danga ko yàq yaxet. Barke alxuraanil karim, Sénégal danga ko yàq yaxet. Ñun mënuñu toog 7 weer yoo xam ne yow yënguloo dëkk bi deret tuuru. Bu yàggee lii lan lay nuru? Billaahi yegg nga ñu foo xam ne si nii iblis mi bëgg a yàq suñu diggante ak yàlla sax yéeguñu fa. Bàyyi réew mi te nga dem sa yoon. Ñun dañ laa lebaloon teraanga, sa ay jeex na, nga bëgg a jël sa ayu moroom. Li ngay wax ni dangaa bëgg Sénégal doo ko bàyyi ci ay loxo. Barke.